Acca, tapote leen ngeen partagé. Ku soxla ab fii ci suuf ñaareel, xale bi ñaareel la bëgg. Tapote leen ngeen partagé. Ilimaan, yow mi nekk ci digg bi, am na soxna su nekk ci kaw de, bu dee bëgg nga wax ak moom.
Waaw, moom laa bëgg mu tijji micro, mu présenté wu, ma xam at yi mu am ak fi mu dëkk.
Est-ce que moom waxul 25 ans xaw ma 26 ans bu ma ci soxna si tijjil sa micro. Dafa mel ni Thiès la dëkk de, bu ma juumul.
Ma tijji micro am wala dafa jàpp.
Soxna si gay, tijjil sa micro. Acca, sëñ bi tijji na micro.
Waaw, ça va, na nga def soxna si?
Oui, ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Waaw, man intéressé wu naa ci yow de. Waaw, dafa def pause café.
Ah, ok. Fo dëkk?
Waaw, bëgg naa ñu waxtaan quoi. Man maa ngi am 39 ans, dëkk Dakar Parcelles quoi, mais musuma am jabar quoi.
D'accord.
Hmm?
Ah, d'accord, Dakar nga dëkk Parcelles.
Waaw, mais lu sérieux nag, lu sérieux moom laa bëgg quoi, lu sérieux.
D'accord, dégg naa la.
Léegi bu dee bëgg nga waxtaan ak moom, soxna si, aboneel ci moom nga mu delloo la abonnement bi, ngeen yaatal ko ci suuf, bu dee bëgg nga waxtaan ak moom, parce que sa wax bi suufee na trop.
Ah. Xaaral. Waaw, loolu la quoi. Bëgg nga wala bëgguloo?
Boo bëggul waxtaan ak moom nag, jarul nga koy wàccee.
Non, non.
Ah.
Non, non.
Nee na déedéet. Acca, salaamaaleykum.
Ah, salaamaaleykum tata Cécile.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ah, ça va, alhamdulilah, maa lay ziar.
Acca, ñu ngi lay delloo ziar.
Merci, jërëjëf. Man Awa Mané laa tudd, maa ngi dëkk Casamance, damay uti jëkkër.
Ñaata at nga am?
35 ans.
35 ans, mos nga am néegu sëy?
Déedéet.
Ok, 35 ans, mosul am lii di néegu sëy, dëkk Casamance. Léegi bu dee am na góor bu bëgg a wax ak moom ci kaw tamit, na tijji micro. Bu amulee, il faut que ñu wàccee ñenn ñi mën a jël ñi ci suuf, comme ñi ci kaw wax waxaguñu ba tey. Salaamaaleykum Pape.
Maaleykum salaam toi Séré.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Acca, yow la ñuy déglu.
Bon, man de Gaye moo tax ma yëg si boo Gaye moom moo tax ma yëg si de, waaye daa wàcc na léegi de.
Wàcc na kay.
Wàcc na léegi de.
Soxna si Guèye, lu tax nga wàcc? Guèye Ndioro, léegi présenté wul, xëy na mu def demande ñu xool.
Bon, maa ngi tudd Pape Mamadou Sy, am 30 ans, dëkk Thiès. Di liggéey usine matelas. Waaw.
Am nga soxna?
Non, usuma am soxna.
D'accord, léegi tëjal sa micro, man ma xool ko ci suuf bu dee mu ngi ci suuf. Acca, tapote leen. Soxna si Gaye, am na ku dëkk Thiès, maanaam fi nga dëkk, bu dee intéressé na la rek, acca defaatal demande ñu récupérer la ci suuf nga yéeg. Tapote leen ngeen partagé. Soxna yi ci kaw, bu dee am na góor bu nekk ci suuf comme ñi ci kaw juboowuñu, yaakaar na bu dee am na góor bu nekk ci suuf bëgg a wax ak soxna yi comme ñi ci kaw waxaguñu suuf. Am na ku yëkkati gum loxo, xaar ma dem xool ko demande am. Tapote leen ngeen partagé, ma dem xool kooku yëkkati loxo, xam naa bu yégee dina la ne lii laa am. Tapote leen ngeen partagé. Yow moomu yëkkati loxo, gisuguma sa demande, gisuguma sa demande. Bare na Tapoter leen ngeen partagé. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Acca yow la ñuy déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Bass Touré.
Hmm?
42 ans.
Dégguñu sa tur ak sa sant de.
Basirou Touré, 42 ans.
Dëkk fan?
Dëkk Fass Mbao.
Am nga soxna?
Amaguma de.
Ah, ci lan ngay yëngu, Bachirou?
Métier chauffeur, chauffeur.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro, ñu daal di continuer gëstu lii di soxna yi. Léegi am na soxna yu nekk ci kaw, ñaar ñu ngi ci kaw. Bu dee am na koo xamante ni profilam intéressé na la, na nga daal di tijji sa micro, ñu xool ndax dina dem. Bu demulee ñu continuer. Bachirou, ñaari soxna ngi noonu ci kaw, kenn ki Casamance la dëkk, kenn ki yaakaar naa mu ngi Dakar.
Ah, man de maa ngi Dakar.
Waaw, acca bu dee ku nekk Dakar nga bëgg a waxal, na tijji micro am.
Maa ngi Dakar.
Joli Cœur, tijjil sa micro.
Sëy.
Tap. Boo ñu déggee, soxna si Joli Cœur nee na.
Dégguma.
Waaw.
Soxna si, boo ñu déggee, waaw, yow la ñuy waxal.
Waaw, man nee naa bëgguma ko amul jabar, femme laay.
Ah.
Deuxième femme laa laay wër, kii nee na amul jabar.
Ah.
Deuxième, ku bëgg deuxième a ngi nii.
D'accord, yow nuyoo bay wax waxi deuxième, nuyoo xamaguñ la.
Ça va, na ngeen def?
Waaw.
Yéen a ngi ci jàmm.
Merci beaucoup ci ki envoyé fleur bi. At bi ñu jàll nii, at bi jeex nii, maanaam ñu bëree bëri ñi ma ci jot a jox fleur, dëgg la, kenn du ko xeeb, waaye maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci képp koo xam ne at bi jàll nii sànni na ma fleur lii di ci live bi. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla yokk ba nga yëg ko, yal na la Yàlla taxawu. Merci beaucoup ci fleur bi. Acca, ñu ngi lay déglu, sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Yow la ñuy déglu, présenté wul.
Yéen a ngi ci jàmm. Ahmed Sarr. Dëkk Pout. Waaw, kooku di wax deuxième la bëgg, maa ngi nii taxaw naa.
Ahmed, dëkk Pout, sa at yi ñaata la ak ci lan ngay yëngu?
43 ans, chauffeur camion.
Xanaa mosoo yëg ci live bi?
Live bi maa ngi ci doog a dugg.
Waaw, loolu la kay, gan nga moom, wane nga sa bopp. Acca, ñu ngi lay déglu ak soxna soosu.
Maa ngi doog a
Joli Cœur, tijjil sa micro.
Soxna si.
Waaw, maa ngi
Maaleykum salaam. Ça va, naka mu?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Yaa ngi wax ni deuxième femme nga bëgg a nekk. Man posé naa candidature.
Fa nga dëkk?
Pout.
Pout.
Waaw.
Dangaa foofu wala?
Ah.
Waaw, ku mënul sëyi nag?
Ku?
Mënul sëyi, mënuma sëyi laa wax.
Lu tax mënuloo sëy?
Damaa mënta sëyi.
Lu tax? Lu waral loolu?
Dama yor doom rek, dama yor ay doom.
Ay doom ñaata?
Ñaar.
Ñaar, mais ñaar yooyu mënuñu la tere sëy.
Ah, dama yor sama yaay tamit, mënuma sëyi, mënuma ko fay bàyyi dem.
Fan nga dëkk si Dakar?
Pikine.
Pikine. Ok, waaw, baax na. Léegi yow ñu jéem a xool nu ñu amante contact rek, incha Allah, ñu taxaw si loolu.
Dégg nga, dinaa ko jox borom live bi sama numéro, dinaa ko bàyyi.
D'accord.
Dégg nga ma.
Léegi déedéet, da ngay abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi, ngeen weccoo seeni numéro ci suuf, noonu lay demee. Xam naa ne gan nga moo tax.
Ok, loolu la, baax na, waaw, nekk ci waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, Abonné ci moom, moom mu delloo la abonnement bi. Après seen numéro ci seen kii bi ngeen koy weccoo ci TikTok bi noonu, nit ñi bañ a xam.
Ah, d'accord, amul problème.
Léegi bu ngeen paree ngeen wax ñu, ñu daal di continuer.
Waaw, non, foofu nice.
Ok.
Ok.
Abonné nga ci xale bu jigéen bi?
Yàgg na, kenn waxatul lool.
Waaw, baax na. Soxna si, abonné nga ci moom? Kon baax na. Acca, tapote leen ngeen partagé. Pape, ñu ngi lay nuyu, Pape.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm? Merci beaucoup ci fleur bi, dégg nga.
Ah, ñoo bokk, ñoo bokk.
Acca, présenté wul.
Man Bam Aliou Ndaw, Dakar laa dëkk, am 28 ans. Teer laay liggéey.
Ok, amagoo soxna?
Non.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro, ñu daal di continuer. Acca, tapote leen ngeen partagé. Acca, ana xale yi fi nekkoon sànq? Am na seen maas fii ñi ñoo xamante ni pare nañu pour jël lii di soxna. Acca, tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Tapote leen ngeen partagé. Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Acca, ñi mënul fay la, mais li ngay fay bariwul, foofu lañ lay boole góor ñi. Acca, je suis là. Aliou Faye, Aliou Faye, Thiès, 36 ans. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen ngeen partagé. Acca, am na soxna su fi nekk de, mu ngi dëkk bàyyeekoo Mas, mu ngi dëkk bàyyi.
Salaamaaleykum. Yee dafa la dafa ma ñaar grand dafa 100 francs moo defal waaw.
Ko fu mu dëkk Amer ki nga soxna si nga fu mu dëkk?
Waaw.
Ah.
Soxna si nga fu mu dëkk?
Léegi waxu après comme ça léegi.
Casamance, waaye moo la mag.
Moom laay dem gisanteeg boobu.
Ah yee.
Waaw.
Bëree bëri sax.
Voilà, léegi loolu noonu la wax quoi.
Acca, may leen ma tuuti ba ma libéré kooku du ñu bëgg a rey café gi. Tapote leen ngeen partagé, doo gaaw a yéegaat. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, marhaba, waaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah, maa ngi si jàmm, alhamdulilah, macha Allah.
Acca, yow la ñuy déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at ak fan nga dëkk? Yaakaar naa dégg nga olof, ndax olof bi mu ngi mel ni dafa xaw a dëgg tuuti.
Ahmed Fall.
Ahmed Fall.
Mauritanie. Mauritanie, 39 ans.
39 ans. Am nga soxna, Ahmed Fall?
Ah non, fu ma nekk nii amul soxna.
Amul soxna.
Déedéet.
Ok, Ahmed Fall Mauritanie, amagul soxna. Léegi bu dee am na góor jigéen boo xam ne bëgg na 30 laata 30 ñaata?
9 ans.
39 ans, ok. Soxna si moo la mag. Acca, merci beaucoup ci fleur bi, merci, merci encore. Acca, yal na Yàlla fay la. Acca, tapote leen ngeen partagé. Ahmed moomu waa Mauritanie la. Benn soxna laa am fii ci kaw, waa Casamance la, mu ngi xaar. Bu dee am na góor bu pare tamit bu bëgg a wax ak moom, soxna bu taxaw la tey di wut néegu sëy.
Mu ubbi micro.
Acca, kooku Pape lañ koy wax. Aha.
Aja.
Wax ka mu ubbi micro.
Mais ki dëkk Casamance moom, n'est-ce pas, moom bëgg na sëy ah.
Âge am ñaata?
Ah, est-ce que du 30 ans la wax, soxna si Casamance?
Waaw.
35 ans laa am.
Ah, 35 ans.
Mais man 42 ans la am.
Ok, nee na Waaw, acca, bu dee bëgg nga wax ak moom, ñu ngi lay déglu. Comme yow oto nga yor kay.
Waa léegi yow pare nga ah.
Yow mën nga jaar fépp.
Oto, waaw, oto laa yor moom.
Waaw.
Acca, soxna si, ndax moom profil am intéressé na la?
Moom soxna see moo ko gën a intéressé. Je pense pas que man maa ko intéressé. Alors kooku dem na ko topp ji.
Non, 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 dafa waxtaan ak moom, jubóowul ak moom.
D'accord.
Du def question da koo intéressé. Bu ñu waxtaan ak yow, jubóowoo ak moom. Yow mi tamit moom, même bu la waxtaan bu day waxtaan ak yow, jubóowoo ak moom, day bàyyi mu xaarat keneen, c'est ça.
D'accord, mooy ni chauffeur camion moom su amee jaboot du toppatoo jaboot yi, man kese maa koy toppatoo. Dafay dem aller retour aller retour, du ma jàppal si raxas bi ak bale bi ak toppatoo xale yi.
Eh, man du ma sëbaru camion bi de. Yaa ngi jaawale de.
Yow da ngaa mos a marié ak benn chauffeuru camion? Sëñ bi, may ma tuuti.
Ah déedéet déedéet, comme moom ne chauffeur camion la, dafay dem def aller retour, dafay dem fépp, loolu tax ma koy waxee noonu.
Nan nga koy xamee moom? Est-ce que daf la ne chauffeur la camion la?
Ah, moom ma ko wax ci gémmiñam.
Ma ñëw.
Non, il a dit.
Waaw, daa génn bagage.
D'accord. Kon bas Ah d'accord.
Non, kii du sëbaru camion bi de. Kii doon Sëbaru camion bi wàcc na.
D'accord, ok, kon ñu wàcc ci suuf moo gën.
Déedéet. Da ngay abonné ci moom, mënu koo wàcc.
Waaw, kon baax na.
Bu dee bëgg nga waxtaan ak moom, wóor na bëgg nga waxtaan ak moom, abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi.
Ah d'accord. D'accord, ok.
Foofu ngeen di weccoo seen numéro, ngeen waxtaan. Bu ngeen juboo baax na, bu ngeen juboowul mën ngeen ñëwaat.
D'accord, Bass Touré, kon maa lay xaar ci suuf.
Waaw, baax na waaw.
Ah jërëjëf tata, merci. Une bonne fin d'après-midi.
Ok.
Ah jërëjëf.
Abonné nga ci moom?
Waaw.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Merci.
Waaw.
Gis nga abonnement am?
Waaw, gis naa ko, laal naa plus bi de.
Waa, delloo nga ko?
Delloo naa ko, waaw.
Waa, acca, mën ngeen weccoo seen kii foofu, envoyé ko sa numéro foofu, moom mu envoyé la numéro.
Jërëjëf tata, merci beaucoup.
D'accord. Allez, merci.
Waaw, ok. Waaw.
Au revoir.